Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Dal ni nag jàmm ci li gën a fës ci ettu yëglekaay yi. Incroyable mais vrai, li ni mel nag Les Échos yéene kay xëyee ni ki tey ni nag réewum Sénégal daal dinañu def ab bor boo xam ne mi ngi toll ci 650 millions ci ay euro. Mu nag nekk bor boo xam ne kenn yëgu ko. Loolee nag daal di waral ba ki nga xam ne moom mooy député Abdou Mbow daal di sàkku ngir ñu indi ay leeral ci mbir mi nu mel. Kii di Thierno Alassane Sall, Les Échos yéene kaay nag moom tamit dafa am ab soupçon boo xam ne daal dina ko def ci bile bor bi nga xam ne réewum Sénégal def nañu ko, ñu daal di nemm nemmal ndànk ndànk ba kenn yëgut bor bu nu mel, ñu daal di ko amal. Bor bi le nag ñu daal di xam ne ni ñi di FMI nag ay yëguñu ko, naam de bu fekkente ne ñoom ñi le daal dinañu yoot ndànk daal di amal bor bi nu mel. Mu nekk bor boo xam ne nag yéenekaay yu bëri ni ki tey daal dinañu ko xëyee. Ubbil yéenekaay bi di Le Quotidien, moom itam daal di wax ci lu soxal nag 422,5 milliards yi nga xam ne réewum Sénégal daal dinañu ko ab, ñu daal di ko amal fi nga xam ne moom mooy ci ñaari institution financière ca Abu Dhabi. Thierno Alassane Sall, Chérif Salif Sy, ñoom nag tiit la ñu am ak njàqare ci wàll wi nu mel ak njeexital bi nga xam ne bor bile mën na koo am ci réewum Sénégal. Réew mi Quotidien daal di tuddee mbir mi emprunt non divulgué, maanaam bor boo xam ne daal dañu ko lem-lemal ci suuf ba daal di ko amal ba noppi te kenn yëgul tinul. Ñi di Financial Times daal di ko fësal, daal di si joxoñu baaxaamu tuuma régime bu Pastef ni nag dañoo def ab bor bu toll ci 650 millions d'euros, maanaam loolee nga xam ne nag dañu ko def rek ngir bañ a am ay jafe-jafe ci wàllum payor ga. Source ani FMI mis devant le fait accompli. Mbir mi nag ab patt pataaral la daal di jur ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi, kenn daal diwul yëkkati kàddoom addu ci mbir mi nu mel. Thierno Alassane Sall moom nag ni mbir mi nu mel dafa nekk loo xam ne nag faaw mu am ay leeral yoo xam ne def nañ ko si, ñu daal di gind askanu Sénégal, ndax li leen nag mën na am ay njeexital yoo xamante ne daf koy def ci gouvernance bu Sénégal. Laas ne loolee nag dafa nekk am mbir moo xam ne Financial Times ñoom ñoo ko daal di fësal ci bor bi nga xam ne mi ngi toll ci 650 milliards de dollars yoo xam ne réewum Sénégal daal dinañu ko def. Wax sax ci lu soxal ci beneen dette cachée boo xamante ne fësal nañu ko, naam sax su fekkente ne ñoo ngi doon coow naan nag réew mi dañu fa fekk bor boo xamante ne dette cachée lañu ko duppee, waaye nag lile nag manees nañ koo duppee dette cachée ndax nag ci suuf daal la ñu ko def. Ubbil yéenekaay bii di Vox Populi xëy ci 2 at yi nga xam ne kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réewum Sénégal, mu ñëw ci lu soxal wàllum bilan ak la nga xam ne moom la fi def. Mu am nag ay économistes yoo xamante ne daal nañ ci joxe seeni xalaat. Yaakaar gu tas la askanu Sénégal daal di am ci 2 at yi nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dina ko def. Mballo Dia Thiam addu jëmale ci mbir moomee ni 2 at yoo xamante ne daal dañoo def ab tentative de remise en cause des acquis sociaux ak itam li nga xam ne moom moo soxal ak yelleefu syndicat yi. Seydou Gueye, secrétaire national bu APR, moom itam addu jëmale ci mbir mi ne nag jamono ji réewum Sénégal nag dafa nekk di taggatémb bu baax a baax, jafe-jafe yi daal di fi bëri. L'Observateur moom itam def ab taxaw seetlu si 2 at yi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko daal dinañ ko def ci bopp réewum Sénégal. Mu daal di xam ne économie, santé, éducation, diplomatie, lépp loo xamante ne rek daal dina fi taggatémbe ni nag le verdict sans complaisance des acteurs du terrain. Ba tey ci xëti yóoneekaay bi di L'Observateur, mu daal di xëyee ak nataalu kii di Mame Matar Gueye bu Jamra, daal di xamle ne Mame Matar Gueye dans le viseur de la justice. Le Soleil ak ñaareelu anniversaire élection bu président Bassirou Diomaye Faye ci diggante yaakaar gu tas ak jafe-jafe yoo xamante ne daal dina fës, askan gi di koy jànkuwanteel bu baax a baax, ndaw ñi seen yaakaar tas. Sud Quotidien ak 2 ans après l'alternance du 24 mars 2024, Diomaye Faye ak promesse yi nga xam ne defoon na ko, réforme yi nga xamante ne itam addu woon na ci mbir mi nu mel. Ba tey rek réewum Sénégal askan gaa ngi ne pat pataaral di seetaan, waaye itam di xaar ci mbir mi nu mel ñu daal di ci am ay résultats yoo xam ne saafara na ci am. Libération ci lu soxal ak mbirum ki nga xam ne moom mooy Pierre Robert, moom mi nga xamante ne gannaaw 16 at mu nekk di jëf-jëf ju ñaaw joojee Biram Senghor, ay atam toll ci 39, kenn la bokk ci ay formateur am, maanaam jëf ju ñaaw joojee nga xamante ne ñu ngi ko doon def, moom mi daal dinañu ko jàpp.
Nekkaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw coowal dette cachée li lëmbi réew mi, ñoo ngi jëm léegi ci coowal dette secret. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Financial Times dib yéenekaay bu nekk Angleterre moo siiwal démb xibaar bu wax ne état bu Sénégal dafa leb bor bu toll ci 650 millions d'euros, maanaam lu jege 400 milliards ak fanweer, ci anam wu mu yëglewul. Partenaires yeeg bailleurs yi mu séqal leb toog faytoo, ñu ci mel ne waa FMI, Financial Times nee nañu xamuñu lu bor bore. Professeur Abdoulaye Ndiaye dib jàngalekat ci université bu nekk ca New York ak Ibrahima Gassama dib docteur ci wàllu philosophie ñoo ngi jàngatal wàllu Observateur opération bi Sénégal def, li ko ci mën a fekk nay conséquences. Banque régionale yi jàppale Sénégal ba mu mën a jot ca bor ba di banque yu nekk fii ci réew mi, banque yu nekk ca Côte d'Ivoire ak ci réewum Togo. Banque yooyu, L'Observateur mi ngi ñuy càmbaral li leen ci mën a fekk. Ñu fekkaat coow li ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Journal bi bind ne waa Financial Times nee nañu régime bu Pastef bi def nañu dette cachée, lépp nañu lu toll ci 650 millions d'euros te waxu ci ki partenaire am ngir moytu li ñu naan défaut de paiement. Journal las nañu beneen dette cachée amati na ci réew mi. Le Quotidien tudde ko dette bu Sonko. Bor bi, yéenekaay bi nee nañu Ousmane Sonko moo ko lebi woon ci ñaari banque yu nekk Abu Dhabi, di xaalis bu toll ci 422 milliards 500 millions. Lise ko nañu waa Africa Finance Corporation ak waa First Abu Dhabi Bank ñoo lebal Sénégal xaalis bi, kii 350 millions d'euros, ka ci des 300 millions d'euros, lépp lépp di 650 millions d'euros yu réewum Sénégal leb ci secret. Fii ak 2008 gi ko Sénégal war a fay, bu ñu ca yeggee te suñum réew respecté wul ay engagement, pénalité yu diisee ko ca mën a fekk. Journal Les Échos mi ngi ñu koy leeralal ba di ñu wax it ne waa Financial Times yi joxe xibaar bi nee nañu waa FMI nee nañu xamuñu lu bor bore. Point Actu di laaj ndax naruñu dund ci réew mi scandale beneen bu toll ne innama joli ci coow lii di coowal dette secret. Honorable député Abdou Mbow di ñu wax ci journal bi ne lii romb na dette cachée. Dette bi dette la bu ñu doon rob ba tegoon ko ci jaag, bëggoon ko suuli, waaye du sedd ci ñoom, ndax ci 24 heures yi di ñëw, man député Abdou Mbow dinaa defal ministre des Finances ab question écrite ngir mu indi ay leeral ci li ñuy wax. Ñu wax léegi ci ñaareelu anniversaire bu waa Axlu Projet, maanaam 2 at yi président Diomaye Faye akub régime am def ci bopp réew mi. Yéene kay yëpp xëy nañu di ko waxtaane, ku ci nekk ci ñoom ak ponk ba nga ca tànn. Walf Quotidien gis ci 2 at yi 2 at yu compliqué ci wàllu kom yu état bi dëkkee tuba yi bay jagal xutti fii taf fii. Journal bi dajale ay économiste ak analyste politique ngir waxtaan ci ak ñoom. Moom président national di Bassirou Diomaye Faye ci xët mu njëkk Soleil national, 2 at yi mu defagum ci bopp réew mi, journal bi ci ñaari waat la ko tënk, mu di diggante yéene ak i téq-téq, entre ambitions et contraintes. Source ne ko dolli ci ay réformes yu mu engagé ak i résultats yu saful yàpp saful jën ak riiro gu ne fang diggam ak Ousmane Sonko. Anki dine kay nañu mandat à problème, 2 at yu fees dell ak i jur jàng ki jalti jalte. Ci problème yi, anki dine kay lim na ci dette publique bi, lim ci dualité di bëjoo gi am au sommet de l'État ak i xiini mi na di incertitude politique gu am ci réew mi. Journal Enquête dem ci bilan bi ba dañoo xamal ne Diomaye Faye mi ne woon ci takk ndeeru Ousmane Sonko, toppoon ci ginnaawam, moom Diomaye Faye tàmbali na di wane ndànk-ndànk ne muy président de la République. Président de la République Bassirou Diomaye Faye mu nga jëm Espagne. Direct News nañu tey ji la fay dem, fa lay nekk ba alxames ji di ñëw. Visite officielle la fay amal, waaye moom président nar na faa fekk ñaari dossier yu tàng jër, mu di dossier bu AEE Power EPC bi ak dossier bu Intermac. Njiital ONG Jamra Mame Matar Gueye, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne yoon teg na koy gët. Am na benn soit transmis bu jugee ci parquet bi bu ko concerné, moo waral bu ñu ko convoqué wul tey ci talaata ji, convoqué ko suba ci àllarba ji. Enquêteurs yi sûreté urbaine yi, L'Observateur nee nañu li ñu bëgg am takk bu wér ci xibaar yi mu yore. Ñi yore journal Libération nañu xooli ci xët mu njëkk ma li waa ji di Mamour Faye def. Mamour Faye, journal bi nee nañu dafa dugg ci jàkka ju nekk ci Arafat, nit ñi kàbbar di julli, mu rocci téléphone benn waay bu mu dendaloon, bëggoon a dem ak moom, Yàlla weer ko mu feeñ. Moom Mamour Faye toll ci 22 at. Journal bi nee nañu bi ñu ko jàppee, li mu wax mooy li mu def tayu ko, seytaane ko ko defloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa cabinet Xelkom xéewal, képp ku bëgg mbind mu sell te rafet, jekk lool, mbindum loxo mu taaru, képp koo xam ni itte woo nga ku la ko defal, wooteel gaaw ci cabinet Xelkom xéewal ci 77 861 53 25, 77 861 53 25. Ñu ni ma DJ Mbaye, normal la ñuy bind, macha Allah, àddina bàyyi nañ ca xel, ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf. Loxo la ñuy bindee, ñu nu ko yàgg a séqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon, set wecc, leer bay leer xat. Tax na nag ñu duppee leen ay écrivain. Waa cabinet Xelkom xéewal, loo bëgg ak nu mu mën di toll, mën nañ la ko bindal. Numéro téléphone bi ngir yeneen i information: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Gérant ba di Seydina Ousmane Sourang, taalibe Serigne Saliou Mbàkke la, bëgg boppam, respecté ay nitam, la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon.
Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.